Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah seydina wa habibina Muhammadin. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Mel na ni nag su ma la nuyoo, ziar la, nuyoo naa bépp kilifa diine ak bépp kilifa aada ci biir réew mi, waaye rawatina xalif généraux yépp ci biir Sénégal. Di doore kàddu gi kàddu cant, sant Yàlla bu baax a baax gannaaw bi mu ñu mayaatee bés bii nga xamante ne bésub mbégte lay doon tout le temps ak ñun ñu ñëw jàkkaarloog yow, rawatina nag ci bés bi ñu dégmal. Di ci sant Yàlla bu baax ci bim ñu mayaatee ñu fekk ko tal ko, waaye tamit ci niñ ko yéene woon, Yàlla may ñu ko ñu defee ko noonu. Fan yi weesu ci conseil des ministres, ni ko niñ koy defee at gu nekk, fàttali na joxewaat ndigal bépp ministre ak bépp directeur général ci ku ne ci li la war ci bés bu mag bii ñu dëgmal, ñu am ci taxawaay gu gën, waaye doon tamit taxawaay gu mat sëkk ci liy dolli ci liy taaral bés bi ak ci lépp loo xamante ne ñi fiy ñëw fekkee ji bés bu mag bi, seen coono luñ ci mën a wàññi, ñu wàññi ko ci. Loolu nuñ ko defee woon daaw, dañ ci responsabiliser woon premier ministre, mu feggoog yeneen ministre yépp, ku ci nekk ci pàcc bi nga nekk, pour dara ban ci manqué. Li waral loolu mooy ci suñu programme, ci nuñ ko tëggee te yàgg ko waxtaan ak sénégalais yi, ba Yàlla def ñu dëggal ñu te nangul ñu, wóolu ñu, dénkuñu, mooy place sug doomu aadama ci biir réew mi, ci fonk ko, ci wormaal, waaye tamit ci taxawu ci lépp luy jafe-jafe Sénégal yi, xool guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, naka lañ koy saafara. Programme boobu nag, ku ko wax tamit xam place gu ci diine gu am solo am ci ñun. Ni ma la ko doon waxee daaw, defoon nañu fi délégation générale aux affaires religieuses, mu ngi wéyal liggéeyam. Fu ne ñu ngi ko fay yëbal ci lu ñu bare yëgul, muy dem di waxtaan, waxtaan ak kilifa diine yi, waaye waxtaan ak ñeneen ñi nga xamante ne bu kilifa diine yi digalee, ñooñ ñooy jëfe pour ñu mën a jëmal ndigal googu. Waaye di wéyal tamit ci lépp loo xamante ne këru diine yi ni ñuy saafalan saafoonteeg ñoom, di leen déglu, muy diggante téléphone wala ay ndaw yu ñu yónnante, pour lépp loo xamante ne mébét la, waaye tamit lépp loo xamante ne ci xelal ñu, ci teete ñu, ci diggal ñu ci lu baax ci ni réew mi doxee. Yéen a ngi ci guddeeg bëccëg. Nit ñi nag duñ ko yëg, yenn saa yi duñ ko xam, waaye ñun ñi nga koy defal ba tax ngeen di ñu gindi, di ñu moytu ci lu ñuy juumloo ci lu bare bare bari. Maa ngi la ciy sant bu baax a baax, maa ngi la ciy sant bu baax, ndax loolu bokk na ci liy teg suñu tànk foo xamante ne sénégalais ñu ngi ciy gën a nawee, te kenn xeebuñu tamit ci njuumte goo xamante ne xëy na bu ñu amul woon gindi googu ci yéen ak ci yeneen kilifa diine yi, mën na am mu gën a metti. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, gannaaw bu ñu Yàlla may ay kilifa yu mel ni yéen, ñu am taxawaay gu ñu am ci réew mi, te am baax ak baaxantal gu tax ñuy wax ak ñun ci sutura, ci dal, ak ci ñu tamit ñu déggal leen te ji topp. Ñu di la ñaanal rek Yàlla may la gudd fan bu baax, Mbàkke, may la wér gu yaram, ba liggéeyu Sëñ Tuuba bii nga xamante ne sa njàmbaarte Sénégal ak àdduna yépp ak ci seede, nga wéyal ba mu sori. Li ci gouvernement bi mën nag, incha Allah rabbi, ak lu mu ci mënul dina ko ci jéem, lu mu ci mën dina ko def, ndax këru diine yépp lañu fonk, waaye Touba da di place boo xamante ne dañ koy xool, di ko saytu ci nu mu gën a jege.
Moo tax bi màggal gi di waaj a jot, kii di ministre de l'hydraulique et de l'assainissement ñu joxoon ko ay ndigal yu wér, ne ko màggal gi ci nawet gi ak mbooloo mi fay daje boo xamante ne du daje fenn, dafa am lu mu laaj, te lépp loo xamante ne mën ngeen ko ci taxawaay na mat. Te loolu am nañu yaakaar ne ci liggéey gu ñu tàmbalee am na lu ci commencé feeñ, donte nag lépp du matandoo, waaye buñ ci doxalee at jàppee ko ci même rythme bi, te incha Allah dinañ di gën a yokk loxo gi at gu ne. Am nañ njort gu rafet na ay problème yu bari yi fi nekkoon dina jeex incha Allahu rabbi. Ñu ngi leen di sàkku seen ñaan ngir mébét yooyu ak yéene yooyu Yàlla barkeel lépp ba ñu mën a matale. Gis nañu tamit niñ ko waxtaanee woon ci université bi ak fi nga ko teg, ci jàppandal gi nga xamante ne taxaw nañu ci. Ñi nga yónnee woon egsi nañu, waxtaan nañu ak ñoom, gën nañoo comprendre liñ soxla. Boo taxoon bi premier ministre ñëw keroog, ma ne ko na nga fexe ba dox ba dem ba gisal sa bopp, boo ñëwee ñu waxtaanaat ci xool gunge gi gën naka lañ koy defee ba gën koo ñongal, gën koo matali. Kon loolu incha Allah rabbi état bi dina ci taxaw gën gi taxawaay comme niñ ci taxawee ak li ko rew sax bu soobee Yàlla. Jumaa ji tamit dégg nañu ko, xam nañu ne ni nga ko diggalee murit yi mën nañ ko def sax defar seen bopp, waaye nag ak nu mu mënti demee nuñ dañ jàpp ne que ni Sénégalais yi soxlaa xëy lekk dox seen soxla, noonu la ñuy soxlaa tamit jaamu Yàlla. Moo tax diine dafa am solo ci suñu programme, ba fépp foo xamante ne ay nit a nga fa di ay Sénégalais di ci taxaw, bu ñu gisoo nañu gis seen wet, rawatina fii ci Touba. Xam naa tamit population Touba fiñ ma teg, te xam naa tamit seen cofeel ci man, te man tamit lu cofeel gu toll noonu wala ni ko raw laa am ci dëkk bi ak ci waa dëkk bi. Te loolu yi danga cee jiitu ci fësal ko ñëpp dégg ko, mu gën a doon sas ci man nag, ci ni nga ko waxee ñëpp dégg ko, mu gën a doon sas ci man ci lépp loo xamante ne ndigal la ci yéen ci liy jàmmal réew mi, ndigal la ci leen ci liy andi dal ci réew mi, ndigal la ci yéen ci liy fexe ñu gën a góorgóorlu taxaw Sénégal yi fu ñu mënti nekk ngir seen jafe-jafe wàññeeku, ñu gën cee taxaw. Kon kàddu gi kàddu cant la, kàddu gërëm la ak kàddu wax la ne fu ñu mënti tollu li ñu war ci fësal ko, ci biral ko ba ñëpp xam ne taxawaay gi mat na, ci lañuy dox, ci lañuy dox ci biir réew mi, ci lañuy dox ci kër diine yëpp, ci lañuy dox ci fii ci Touba bi nga xamante ne fii lañuy ñëw tey. Lii moo nekkoon kàddu yi nga xamante ne bëggoon naa ko yëkkati. Di la sant bu baax Mbàkke. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala alhaadi al amin, sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkin. Ñi ngi yëkkatu kàddu ci ndigalu sëriñ bi te lottu lool ci jéem a jottali ay yónnenteem ci yéen, ndax ni mu ñu ko sawee ci làmmiñam rek lañuy jéem a góorgóorlu ci waxe ko noonu. Kon président de la république Bassirou Diomaye Faye, sëriñ bi nee na muy yëkkati kàddu yu nuyoo ak kàddu yi dalal jàmm ci dëkk bi, di ko jëme ci yow ak mboolem délégation bi nga àndal bépp, bàyyiwul kenn. Buñ la xasee tudd rek tuddaale nañ ñëpp. Sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm ci turam ak ci turu yoonu murid bépp, ndax xataayu barab bi moo tax ak ngànt, waaye kon boo dikkee kër yëpp fi ngeen di fekk. Waaye yoonu murid nag ni mu baaxoo, moom mi fii Sëriñ Tuubaa fu mu xas teew teewaale na ñëpp, kàddoom yóbbaale na ñëpp. Kon mi ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm. Danaa ci dellusiwaat ci kàddu yi nga xam ne yóbbante ne ma ko, ne naa la ko wax, te am na ci loo xam ne dafa mel ne suñ borom dala ko ilham nga wax ko, nga ji wax ko ci jiitu ci mbirum université bi.
Kon sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu, di nuyu ñi nga àndal ñëpp, di nuyu àdduna sépp, di nuyu lislaam jëpp, di nuyu réew mi yëpp, di xam le ne fii mu toog Sëriñ Tuubaa rek la fi nekkal. Kon nag ñëpp la fi nekkal, ndax Sëriñ Tuubaa ñëpp ko bokk. Ndax moo waxoon ne: "Allahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal baxri za nafin bila darari." Moom nag nee na foofa rek la nekk, mooy fas yéene fay nekkal ñëpp ngir xam ne Sëriñ Tuubaa ñëpp ko bokk. Kon nag bu Yàlla defee bis bi ñëw, nga ñëw ànd ak ñi nga àndal ñëpp, wane seen yéene ak seen yitte. Sëriñ bi nag la jiitu ci kàddu ya mooy lim la waxaloon boppam ci biir koor gi, bi nga xamee ne Sëriñ Moustapha mu Sëriñ Saliou, Yàlla suñ Borom dolli ay leeram, bàyyi ko na fi, nga ñëw di jaale si. Mooy yëkkati boppam ci làmmiñam, waxal la ne la ba ma la déggee gis la rek, gis sa tawxiid, gis lislaam ji ne ci yow, gis dëggu gi ne ci yow, xam ne ku bëgg a liggéey réew mi nga, booba la la jàpp ci biir xolam. Loolu noonu la ma waxee, naa la ko yeesalaatal, xamal ne la daal ubbil na la boppam, ubbil la jëmmam ci lépp loo xam ne ñaan dana ko maye ak lépp loo xam ne taxawaay dana ko maye. Ndax nee na moom li muy jàpp nit mooy lislaam ak diine, te nee na fekk na ko ci yow. Ba ca des it nee na xam na ne am ngeen yéene ju rëy ci liggéey réew mi. Dëkku Tuubaa bi itam xam na ne Sénégal gépp leen bokk, waaye cër bi ci Tuubaa am ak yéene ji ngeen ci am, nee na mi ngi leen di ñaanal suñu Borom mi nga xam ne mooy def koy dindi, mu gàttandu leen, kattanal leen ba yéene ji ngeen bëgg a def ci dëkk bi, bëgg koo def ci réew mi lépp mu sotti, ndax bu sottee njariñu ñëpp la doon. Ba ca des it mooy junj nga ko léegi ci université bi, keroog premier ministre Ousmane Sonko ñëwoon na fi, fekk ne lépp yaakaar naa dégg na ko. Sëriñ bi waxoon na ne mi ngi lay jotle cant, ndax bi nga yëgee ne mi ngi taxaw defar université bi, Yàlla def mu yónni ay ndaw ñu ñëw ci yow, bañ dikkee leer la liggéey bi, sab taxawaay wane nga ko ci bu baax a baax, te xam na ko, te xam na ne loolu lislaam jëpp nga koy defal, Sénégal gépp nga koy defal, ndax jàng dafa bokk ci li ëpp solo, rawatina nag njàng mi nga xam ne Serigne Touba ci la jaar ba yoon wi agsi fi tey. Moom am lu ko ci war mooy wattu ko ak sàmm ko. Nee na kon képp ku ci jàppale dimbale ko ci rek, loolu moom dana la ci sant, dana la ci gërëm. Ndax na ma la ko waxee woon fii rek laa koy yeesalaat. Sëriñ bi moom, Yàlla suñu Borom def na bëgg-bëggu àdduna amu ko. Kon lépp lu mu lay wax rek lu jëm ci dëkk bi ak njaboot gi. Kon nag nee na mi ngi lay dénkaat njaboot gi yëpp. Njaboot gi nag bu ko waxee Sénégal yëpp la lay dénk, kenn génnu ci. Waaye nag rawatina njabootu bopp gi nga xam ne moo leen yilif, mi ngi lay koy dénkaat, nga xam ne ñoom rek la am, dëkk bi la am ak njaboot gi. Loo leen jàpp rek moom nga ko defal, ndax moom Yàlla def na dafa dëgmal boroom ak liggéey Serigne Touba. Amul yitte àdduna, amul soxla àdduna. Kon loo defal njaboot gi, defal ko dëkk bi rek, xamal ne agsi na ci moom. Kon mi ngi lay ñaanal suñu Borom Yàlla dimbale na, kàttanal la ba sumb yooyu nga xam ne am nga ko yëpp àgg ci jàmm te bañ am benn gàllankoor ci barke Serigne Touba. Màggal gi itam, ndigal yi ñu ci joxe woon ci gouvernement bi, ci njiital premier ministre ak mboolem ministère yëpp, tàmbalee ci ministre de l'intérieur, ñoom ñëpp kenn ku ci ne la nga ko santoon defe na ko lañ ca mën, te xam nañ ne jamono xat na, waaye wane nañ ci seen yéene, wane ci seen yitte ak wane seen taxawaay. Kon loolu lépp nag sëriñ bi nee na yëg na ko. Kon mi ngi lay sant te lay xamal ne màggal gi moom lu ci waay def rek boroom lay fayal boppam. Kon na sam xel dal te sa njort rafet ci li ci sa kanam, te xam ne Yàlla dana la ci gën a dimbale. Kon li ci des rek mooy jeexale ko ci li waral bis bi, ndax ndegam da ngeen di ñëw di siyaare si, faaw ngeen war a xam li waral bis bi.
Bis bii la fi sëriñ bi bàyyi ko woon, dem liggéeyali Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ngir ràmmu aw xeetam. Mu doonoon bis bu tiis, bu metti, mu bàyyi ko Mbàkke Bari, ànd ak noon yi, dem liggéeyali boroom ak jom, ak fit, ak dogu, ba liggéey ba sotti ba mat, mu àndaale ndam lu rëy lii mu àndaale. Bi ndam bi muy dem nag, àndut ak kenn, astaxlisu li nafsi la wax. Waaye ba muy dellusi nag, daa wax ne ñëpp laa ko boole. Ij'al rujuu'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jam'il xalqi niirana. Liikun bikun sarmadan waj'al masiri yasa jawfal fara lil wara mislal maxaarini. Kon ñi fi daje ñett rekk lañ. Ñi ci jiitu mooy ñi wuy si woote sëriñ bi di ay taalibeem, nga xam ne digal ak tere la seq ñoom. Sëriñ bi ngi leen sant di leen gërëm. Ña ca topp mooy ñi mu bokkal diine lislaam ji ak ñi mu bokkal réew mi, rawatina këri diine yëpp, nga xam ne bu bis bi agsee ñëpp dañuy bàyyi seen lépp ñëw ànd ko moom, mi ngi leen sant di leen gërëm. Ba ci res nag mooy nguur gi nga xam ne moo yilif Sénégal, jiite réew mi yëpp, ñoo itam la ci seen taxawaay def nañ ca lañ man, lañ ca mën itam yéene nañ ko te sëriñ bi xam na ko. La ci des nag moom mooy taalibe yi. Taalibe yi moom la Sëriñ Saliou daa wax rek, daa wax ne màggal de lu nuru lu naqaree organisé la, waaye lu yomb la it, ndax taalibe bu ne dana fexe ba këram jag. Yéen itam la leen ca war ci yombalal nit ñi bañ agsi ak sécurité ak jàmm ak courant yee ci aju yëpp, la leen ca man lépp def ngeen ko. Kon nag loolu mooy li ci jëm ci loolu. La ci des nag ñoo xam ne Serigne Touba day xéewalug Yàlla gu suñ borom baaxe bindeef yi. Sëñ Mouhamad Dem Njaareem, ñëpp dégg nañ ko ci ñëpp xam-xam ci réew mi la. Dafa am aaya woo xam ne da ko daa firee ne: alam tara anna al fulka tajri fil bahri bi ni'matillahi li yuriyakum min ayatihi inna fi zalika la ayatin li kulli sabirin sakur. Dafa wax ne alam tara anna al fulka, ndax yaa ngi gis waaxu Musaa Siri, tajri muy daw fil bahri ci géeju Ndakaaru ga, bi ni'matillahi ànd ak Sëriñ Tuubaa muy xéwalu Yàlla gi, li yuriyakum min ayatihi, ngir mu won, mu àndaale leen ay kiimaanam yoo xam ne kiimaan yooyu muy àndaale bu dikkee nag, inna fi zalika la ayatin li kulli sabirin, képp koo xam ne ba suñ biiram dalaa métti woon naqari ci yow nga muñ ko, shakurin, bi mu dikkee nga sant. Cheikh Sidiya bi sëñ bi ñibbisee lam ko njëkk a teertoo loolu la wax: Ash-shaykhu Ahmadu ni'matun awlaaha haasil xalaayiqa kullaha mawlaaha, falhamdulillahi lasi na'maahu laa yastatii'u ibaaduhu ihsaaha. Kon xéewalu googu yi nga xam ne moom la suñ borom jagleel bindeef yi, Yàlla def na yow nga am ci sa tawféex ju la suñ borom defal, mooy lii ñu dugal ci màggal gi, mu dugg ci patrimoine national Sénégal, war a jàll UNESCO. Daaw bi ma sëñ bi joxe ndigal, maa bindee lettre bi. Bi ma ko bindee itam, jox ko Sëñ Xaadim Ngom mu topp ko ba mu agsee ci yéen. Bu leen neexutoon du ngeen ko def. Kon loolu itam xam ne Sëñ Tuubaa ñëpp ko bokk tax ngeen def ko. Loolu itam am ngeen ci seen cantu bopp ak seen payu bopp. Di ko jeexale rek nag ci xamle ne sëriñ bi moom fii mu toog dafa tëlu dara lu may jaamu Yàlla, tëlu dara lu may liggéeyal Sëñ Tuubaa. Addunaam jëpp génnut loolu. Noogum noyyi jaamu Yàlla, liggéeyal ko Sëñ Tuubaa. Amutu jot, nekku ci lenn lu weesu loolu, tëlut leneen itam. Liggéeyam yi nekk ci kanam itam, loolu rek ci la ne. Te fas yéene ko, fas yéene ci sóobu ne ci bu baax a baax a baax. Di ko ñaanal mu àggale ko ci jàmm. Ndax ku fi nekkal Sëñ Tuubaa, lu Sëñ Tuubaa di tànn la ci coobareem. Ndax dañuy wax ne xutbu zamaan ak buur, suñ borom bu ko tànnal boppam, waaye du lu doomu aadama di tànn. Fii mu toog nag, Sëriñ Tuubaa, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daa waxoon ne ba muy liggéeyal boromam, Daa bokkoon ci lim fàgguwaale mooy xutbaani gi bu mu génnate ak njabootam. Ba mu ko liggéeyee suñu borom ba suñu borom may ko nag, mu wax ne jataay boobu bii nag jataay la bu diis boo xam ne bala faa kenn toog danañ la peese ak bindeef yi ba nga wat leen. Boo leen watut ñu dooleel la ba nga toog ba nga wat leen nga door faa toog. Nee na ku ca xas toog nag lépp luy balaa luy wàcc ci àdduna dañ cey jël ba diis gann mu door tasaaroo ci bindeef yi la ci des. Lépp luy aw yiw itam wuy wàcc day wàcc sa kaw ba nga fees dell mu door a jàll ci bindeef yi. Kon nag fii mu toog, ku fi toog koo xam ne seral nga xolam, waxuma la mu sant la, waaye mu yëg ko wala mu ñaanal na la wóor ne bu amul rek ci sa pas-pas la. Waaye daal loolu rek la am luñ ci jeexale. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Amiin. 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 Amiin yaa Rabbi. Amiin yaa Rabbi.